El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah. Atuma réeroon day, ah, dama ne la atuma réeroon feeñ na. Tribune yéene kaay ne dama ne la Bougazelli day, waaw, daal dinay feeñ, wuyu ji ne nag maanaam kon gendarmerie ni ki démb laa la wax. Waaye Bougazelli day la mu wax, ah, saful yàpp saful jënde. Ma ne la lëndëmul leerul laa la wax, ci clair obscur la ne. Seydina Fall day, waaw, nee na am complot la dégg te ña nga xam ne nag maanaam ñoom ñoo nekkoon ci wàllum complot googe ca kaw la cerveau kon xam naa ko. Bouga day yemu ca, ndaxte tey ji la war a wuy ji waat na kon takk der ya. Les ko yéene kaay ne en tout cas jàkkaarloo tey day ak gendarmerie nekk ca section recherche googe, commandant Mbengue, waaw, dana mel ni keroog ba pël ba jaayee mbaam ma ne noppi du dem barke Rasoul lay, ah, face à face décisif laa la wax laas. En tout cas coow li nga xam ne moom lañ ko tudde ni le day doy na waar, ëpp na tës la ci wàllum faux billet. Waaw, Bougazelli day daal dinay tekki ndomba tànkam nag, allahu akbar, ci Assemblée nationale. Dama ne la Seydina Fall nekkatul député, te loolee daal dina koy dëggal nekkoon ci L'Observateur. Enquête yéene kaay ne wàllu tekki ndomba tànkam googe ñuy wax ci Assemblée nationale moom Bouga, waaw, en tout cas mbir mi jaxasoon na de lool, ndaxte ay booru 18 heures day la Bouga dugg na kon ca biir section recherche kon ca gendarmerie nationale. Ay booru 20 heures, waaw, moom Moustapha Niasse day daal dinay xam le ne Bougazelli mi le daal dinay déposé kon lettre démission 3 waxtu. Waaye moom Bouga day démb, waaw, takk der yi déglu wuñ ko dee, déedéet. Waaye tey ji lay delluwaat na ko ca section recherche gendarmerie nationale. Tribune yéene kaay ne jàpp leen ne nag fi mu nekk ni le moom Bouga mi, ah, xanaa xamoo leen ne dañoo wañ loo xam ngir mu démissionné laa la wax. Bouga ne déedéet ci L'Observateur loolu amul. Président ci boppam laa lay wax nii ak samay noon ak ay noonam laa bañ ñu ree, looloo tax ma daal di kon démissionné laa la wax. Tribune yéene kaay ne ko may ma yeggali, may ma yeggali. Yow am na ci ay responsable APR yu bare bare yoo xam ne nag lu ne daal dinañ koy def ngir yay la, convaincre la ngir nga daal di wuy ji ca gendarmerie laa la wax. Woo nañ la, yónnee nañ la message lu ne, ba mujj gi sax day ca kër jabaru Bouga la ñu dem ne ko neel sa jëkkër ne dikk dem wuy ji ngir mbir mi lu muy gën a yàgg da koy gën a garaawal. Te vraiment ngir mettre tamit à l'aise président de la République, neel Bouga yow yaay jabaram, nee ko na ñëw. Seydina Fall Bougazelli day daa dëggal loole, parce que ci L'Observateur moom Bouga, waaw, nee na Aliou Sall guddik altine jàpp talaata, ah, sama canapé la fanaan, yéen la rek pétrole ak gaz, faux ak billet. Cey lii yéene kaay dee média gi ne déggoo ma de, dama ne la Bougazelli dañoo wañ loxoom ngir mu démissionné laa la wax. Boog soobi li ne en tout cas aatuma réeroon day feeñ na, dane woon ñul me daw le fugitif daa dawoon laa lay wax ni le ci wàllum faux billet yi lée. Waaw, Seydina Fall Bougazelli moomee daal di organiser démb nag am show, da doon show di raxas ay loxoom nag ba mu set wecc ca xaalis salte boobee ñu doon raxas. Bougazelli nee na wut na lu tolloo 30 ci ay avocat. Eh way Samba, Le Quotidien yéene kaay ne en tout cas tekki na ndomba tànkam ci Assemblée nationale de, daal dinay jébal boppam nag justice. Moom Bougazelli moomee, waaw, nee na danaa delloo sama passeport bi lee, delloo sama bu jabar ak samay doom. Exclusive yéene kaay ne tekki ndomba tànkam googe ca Assemblée nationale, waaw, ak dem wuyu joom jëne tey ji ca section de recherche, commandant Mbengue lay jàkkaarloo. Waaw, moom Bouga mi simbkat bi, source a ne ko déedéet, nekkatul simbkat de, simbkat la woon, faux lion la woon, ex faux lion. Exclusive yéene kaay ne ko may mama yeggali, may mama yeggali. Dama ne Bougazelli mi mbaadu gars yi dañoo dalal xelam ca kaw wutal ko ay assurance. Réew mi quotidien ne en tout cas coowal faux billet day, waaw, Bougazelli daal nekkatul député, démissionné na. Critique yéene kaay ne en tout cas tey jële day bu 16 heures jotee 4 heures ca ngoon, waaw, ca lay delluwaat na ca gendarmerie nationale de. Waaw, parce que Bougazelli moomee, ah, daal di ne teg loxoom na kon ci alxuraanul karim, daal di waat ne liñ koy waxal ni la ay tuuma la rek, dañ koo comploté. Waaye xam nga Bougazelli lan moo tax mu dem wuy ji? Waaw, ma ne la bëggul woon yat wi dal ci kaw jabaram wala ci kaw yaayam. Waaye moom Bouga day daa woo maître Ousmane Seye pour mu défendre ko, avocat ba bañ. Moo waat maître Assane Dioma Ndiaye, avocat boobee bañ. Ca la dem ca maître El Hadji Diouf. Yéene kaa gi ne waaye yow Géejawaay mbaadu ay mbirum wëyu ci nguur gi dafa am banditisme d'État, jar naa laaj. Géejawaay daal doy na waar. Yow diggante wàllum guerre ci mbirum pétrole bi lée ak wàllum trafic faux billets, waaw, en tout cas Géejawaay daal loo ca mën a dégg, seen der yàqu na, der ba yàqu na fiskin. Maa la wax li yow seen maire bi di Aliou Sall ña ngi koy dégg ca coowal geru pétrole ak gaz. Waaw, dama ne la seen député bi Seydina Fall Bougazelli ña ngi koy dégg ci ay mbirum faux billets. Ñoom ñaar daal xam naa ne aya bi mbag satala kurus lii. Yéene kaa gi ne ay jëf yu doy waar, des faits d'une gravité extrême, lii dafa garaaw te dossier yëpp mi ngi ci kanamu yoon laa la wax. Léegi kay li ñu war a laajte mooy def lu ne wéng te dara du la ca fekk jax wàllum impunité ga li jara wax. Waaye itam mbirum wëyu gi nga xam ne kon askan we yeewoo ca banlieue bu Ndakaaru Njaay jël jóob googe mi ngi koy dund te punkal yee ko fa indi le grand banditisme laa la wax. 24 heures yéene kaay ne en tout cas Bougazelli day, waaw, moom ci boppam moo sàkku ngir ñu déglu ko tey. Looloo tax gendarme yi dégluwuñ ko démb de, ngir mu mën a expliquer avocat bii di maître El Hadji Diouf li ne ca biir lëf la. Parce que Bougazelli dane man damaa feebar, damaa jabet, sama suukar si yee, sama docteur ne ma toogal noppalu. Eh way Samba, termine yéene kaay ne.
En tout cas Bougazelli moomee, waaw, lii muy wax daal xam naa ni saful yàpp saful jën, lëndëmul leerul, suukar yéeg di wàcc mbete dollar leerul daal. Li leeragul kay mooy élection locale ya. Sur Quotidien ne en tout cas démb Aly Ngouille Ndiaye day ma nga yoon ca Assemblée nationale, waaw, ñuy voté kon ada. Waaye moom Aly Ngouille nee na gën a sori 28 ci weeru mars 2021 la ñu wax, waaye élection yooyee mën nañ koo amal saa su ne. Les Échos yéene kaay ne waaye opposition parlementaire ba day ca assemblée, waaw, dañoo féewaloo, ñii jaar nii, ñii jaar na ca des, parce que Mamadou Diop Decroix, waaw, nee na d'accord na ci aju élection yi laa la wax. Mamadou Lamine Diallo ah nee na président Macky Sall mi le pareegul, Macky Sall pareegul. Problème mu Macky Sall yëpp Ndakaaru Njaay jël Jóob la, parce que bu pertee Dakar day projet boobee mu bëgg a def Ndakaaru gi mu bëgg a soppi émirat ci wàllum gaz, projet ba day mab. Te Macky Sall yaakaar na ni éliminé na Khalifa Sall, waaye Amadou Ba ngi fi ak Moustapha Cissé Lo, ñoom ñaar ñooñee te président Macky Sall daa war a régler seeni mbir te Macky pareegul. Te gis na Macky Sall bis bu demee ba pare, waaw, ca lay jàpp élection locale ya, bett nit ñi comme ni mu leen bettee woon ci élection référendum ba ci 2016, bettaate rek askan wi day nar nañ leen a bett de. Ubbil Sur Quotidien nañu njëgu courant bi day dañu koy yokk maar day taali, la ilaha illallah, facture courant bi dañu koy yokk 1er décembre bi di ñëw lay tàmbali. Senelec dana yokk ci courant bi 6 jàpp 10% boo jël, la ilaha illallah. Ah, évidence yéene kaay ne waa SDE ña ngay bañ, ñooñu moom feebar bu mënul fajoo leen dal. Ndox daal léegi moom robinet moom léegi day tëj rek, day tëj rek, robinet day tëj rek. Ca jamono jooje Le Soleil yéene kaay nee na waa Petrosen wax nañ de, est-ce que xam nga pétrole Sénégal bi lee barigo bu njëkk bi day ci ndorteelu 2023 la war a génn, barigo bu njëkk bi, waaw. L'Observateur ne benn projet de loi ngi ni la day ngir set setal Sénégal nag. Macky Sall kay fi mu nekk nii génnee na yat wa, nee na bépp doomu aadama bu ñu gisati ngay tuur ndox di saw ci mbedd mi, waaw, danañ la amende de 2000 jàpp 6000 laa la wax. Raxaskatu oto yi day ak ñiy tuur mbali meeg nii nu leen neexee, waaw, bu yeboo ñu waajal seen bopp. Yéene kaay groupe Futurs Médias gi ne président Macky Sall daal nee na réew mi moom dana set moom, Sénégal gii danañ ko set setal ba mu set wet. Lii nag mooy ndar ràññ nag. Waaye moom président day na jàpp ne ak lu réew mi set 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 wéet, na xam ne suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat tam dañ ko fi tere. Boo paree mën a la tëjal.